Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Niki noonu la ñuy ñaanal ak nuyu ak ziyaare Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax a baax, ak képp koo xamante rek mën nañ ne ñooñ xasida nga. Ñoo ngi amaat mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii ci Gabon, ci jataay bi nga xamante ni mën nañ ne ñi ngi ko feggoog ay jëwrin yoo xamante ni ñi ngi fii ci dëkk bi muy Gabon. Buñ ci tuddee Serigne Cheikh Seck rek, day mel ni matale na ñëpp. Serigne Alaaji Bey day mel ni matale na ñëpp. Waaye it ñu feggoo kook suñu magum taalibe moo xamante ni moom it mi ngi bàyyeekoo fële ca Sénégal, muy Serigne Abdou Karim Ndiaye. Ñu xam ko lool ci ñooñ xasida, waaye xam ko lool ci kuréel gii nga xamante ni mooy Muxaddamatul Xidma. Ci biir loolu ni ñi ngi nuyuwaale bu baax a baax a baax Serigne Aline Diop Xidma mi nga xamante ni kenn mënta wax kuréel Muxaddamatul Xidma wala waa axlu xasida te tuddoo ko, lu suñ borom def la. Ginnaaw loolu nag, kenn ku nekk xamee nañu ñun ak yéen ci mbooleem jataayu xasida yi nga xamante ni foofee ci Sénégal wala moo xam fu mu mënti doon ci réew mi, ñuy koy ànd ak yéen, moo xam ci bisu xasida yi la wala moo xam jataayu xasida bu mu mënti doon. Tey ji nag jataay bi li ko sabab bokk ci murit yi nga xamante ni ñoom lañ feggool, ñu am liggéey bu rëy boo xamante ni dañ koy amal fii ci Gabon, ñu koy liggéey mu jëm ci xasida yi, mu doon bisu xasida boo xamante ni ñi ngi ko fi faral di amal at mu Yàlla sàkk. Bis bi nag, mbooloo mii nga xamante ni ñooy fédération kuréelu xasida yi nekk fii ci Gabon, mbooloo moomu ñi ngi ko nosoon ci atum 2012, waaye atum 2013 dañ tàmbali li nga xamante ni mooy bisu xasida yi. Saa su nekk nag, mbokk yi, ngeen di bàyyi xel bu baax a baax a baax bisu xasida bu waa Gabon di def saa su nekk buy ñëw. Kenn ku nekk xam na dinañ jëlee ay nit fële ca Sénégal, indi leen fii ci Gabon ngir dundal si fi li nga xamante ni mooy xasida. Loole ci biir loolu la ñuy profité ni gis sëñ Akasa Sam ak bëri na jànkat yoo xamante ni ñoom jëlee nañ leen Sénégal, indi leen fii ci biir Gabon. Loolee ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. Loolee xam naa nu yëpp waa fédération kuréel xasida bu Gabon dañ koy jël teg ko ci loxob Serigne Alaaji Seck, Serigne Cheikh Seck ak Serigne Alaaji Bey. Bu ko defee ñun nuyul ñu mbooleem mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuréel googee. Waaye li tax nag, comme niñ leen ko waxee, ñu fegg ko ba tey Serigne Baye Abdou Karim Ndiaye. Comme niñ ko waxee, mboolem axlu xasida ñëpp benn sayu lañ, ñëpp lenn lañ, ndax lu ñuy yëgle foofu ci Sénégal noonee lañ koy ànd ak murit yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon ak murit yi nga xamante ni ñoo nekk fépp fii ci àdduna bi. Xam naa rek dañuy jox Serigne Cheikh mu nuyu bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Ci biir loolu rek mu wax ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon, taxawaay bi nga xamante ni ñi ngi koy amal ci xasida yi fii ci Touba Gabon, rawatina bis xasida bi nga xamante ni toll na ci juróom-ñaareel bi at saa su nekk ñu koy amal. Taxawaay bi naka lañ koy taxawoo, naka lañ koy organiser ba saa su nekk liggéey bi ku ko dégg rek sa xol mën cee sedd bu baax a baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sunu jëwriñ ci liggéey bi di sëñ Amsatu Mbàkke, yàlla na ko sunu borom yàggal lool sunu kanam moom it. Di rafetlu bu baax a baax taxawaayam. Di sant sëñ Modou ak mbooleem ñi ngeen feggool ci liggéey bi ngeen di liggéeyal, di ci liggéeyal sëñ Touba ci wàllu xasida. Ni ñaan Yàlla ngeen ci am lu kawe seen jort. Di nuyu tamit sunu wëllëre bi jóge Sénégal, ñu di ko safoo, di ko bégg bu baax, di sëñ Abdou Karim Ndiaye. Xam ni ginnaaw Yàlla xasida yi moo tax ñu xamante. Waaw, ma feggoog sëñ Alaaji mi it, xam ni dañoo sekk liggéey bi, mu yor wàllu communication. Ñun nag Yàlla def ñu yor wàllu coordination liggéey bi. Bisu xasida fii ci Gabon, mën nañ ni xalaat bi ñoo ngi ko nas 2012 nii nga ko waxee, waaye 2013 lañ tàmbali première édition bi. Ren jii ñu def septième édition. Yàlla def naat mën nañ ni mbooreem kuréel yi nga xam ne danoo nekk fii ci Libreville, Ak province yi nekk fii ci Gabon ñoo ko bokk di ko ànd, muy àndin bu rafet woo xam ni daayira yëpp ànd nañ ci, muy lu jafe, lu jafe woon ca njëlbeen ga nag, waaye mën nañ ni ndimbalul sëñ bi moo nu dab, moo nu ci dab ak xaside yi ba loolu mën a jàppandi. Waaye daal ni ma la ko mën a waxee ci gàttal mooy doon na liggéey boo xam ni mboolem kuréel ak daayira yu nekk fii ci Gabon ñëpp a ci ànd, ñëpp a ciy jàppit, moo tax mu mën a jàppandi nii ngeen koy déggee. Waaw, loolu moom noo ngi ciy santaat sunu borom bu baax a baax, sëñ Modou.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci kàddu yu mat yooyu. Waaye ñu laaj rek mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon di taxawal li nga xamante ni mooy bisu xasida gi, buñ doon xam ci ñaata ñaata daayira lañ bokk, ndax bisu xasida yi ni niñ ko tuddee kuréel fédération la. Fédération nag dafa lëkkale mboolem daara yoo xamante ni it ñi ngi ci biir dëkk bi. Loolu mu doon loo xamante ni bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel war nañoo xam bu baax a baax a baax a baax fédération bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon tey taxawal bisu xasida bi, ñenn ci mbooloo yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir Gabon ñoom lañ ko àndal. Ñaata daayira ñoo lëkkaloo di amal li nga xamante ni mooy bisu xasida yi?
Waaw, mën nañ ni ci njëlbeen gi ñetti daayira la woon. Mu ne woon daayira Touba Glace ak daayira Touba Matlaboul Fawzeyni ak Touba Port-Gentil, ndax booba ñetti kuréel noo amoon ci dëkk bi. Waaye ginnaaw geet yeneen daayira yi nga xam ni danoo nekk ci dëkk bi, muy Touba Avenue de Comté ak Touba Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñëpp tàbbi nañ ci, ba yeneen i daayira sax tàbbiwaat ci yoo xam ne ci ginnaaw gi lan sosu, muy Touba Premier Campement ak Touba Mouila. Moo tax ma ni la mbooleem daayira yi nga xam ne fii nekk nañ fii ci Gabon, mën nañ ni ñëpp a ngi fi. Ci it ni ma la ko waxee ci njëlbeen gi, ñetti kuréel lan amoon, mooy ñett yi ma la njëkk a limal. Waaye fi mu ne nii mën nañ ni fii ci Gabon ñoo ngi fi ci juróom benni kuréel yoo xam ni wax dëgg Yàlla at mu jot ku ci nekk da nga ci yëngu sa kéemtulaay kattan. Ginnaaw loolu it ñoo ngi ci liggéeyal sëñ bi ci beneen fànnin, mooy dinañ def at mu jot ñu fexe ba kenn ci jàngkat yi nekk Sénégal xam ni day safoo xasida yi di ko dundal, ñu fexe ba kenn ñëw fi mën a ziyaare barab yi nga xam ni fi la sëñ bi tegoon ay tànkam fii ci Gabon, bokk ak ñun bis bi. Loolu it ñoo ngi ciy góorgóorlu suñu kéemtulaay kàttan, incha Allahu rabbi, di sàkku rek sëñ bi doon gën ñu cee dimbali ba nin koy defee benn jàngkat ñu dem ba man di indi ñaar wala ñetti jàngkat, ndax loolu aussi dañ cee bëggee liggéeyal sëñ bi daal, incha Allahu rabbi, sëñ Modou.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh ci kàddu yu matale. Waaye xam naa Baye Abdou Karim mënta ñàkk ñu dégg ko micro bi rek ci jàngat bi nga xamante ni am na ko ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon di fédération kuréel xasida yi. Mu mel ni doxalin bi nga xamante ni moom la ahlu xasida tënk ci mbooleem mbooloo moo xamante ni tënku nañ ci ñoom rek, mel na ni waa kuréel Gabon fekk si nañ leen ci bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel xasida yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gabon, benn lañ ci ñenn lañ ci kuréel xasida yi nga xamante ni it ñoo nekk ci àdduna te tënku ci mboolem ahlu xasida goog nga xamante ni yor ngeen ko foofu ci Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaan naal yi mu naal yëpp mu àgg tan ànd kook moom. Ah, ñi ngi sant bu baax nag ci teewaay bi ñu teew fii ci Gabon. Ah, man ni nga ko waxee rek, sëñ Modou, kuréelu Gabon bii dafa bokk ci kuréelu ahlu xasida, muy diwaanu xasida bi tënk ñi def bisu xasida yëpp ci Sénégal ak bitim réew. Waaye nag yell na ñu wax leen sax diwaan boobu nan la sosoo, ndax diwaan bi di mu sosoo mooy lu jot yomb te sëñ bi lu mu nam day am. Maanaam ay mbokki taalibe ñu mel ni ay yërim aaw ñoo taxaw di xalaat ñun kat ni ñu tënkee suñu bopp ci bisu xasida yi. Bisu xasida bu ci nekk daayira ba ca bokk ña ko composé muy 10 daayira, bu dee 10 daayira muy 20 daayira, daayira bu ci nekk dina dem di siyaare ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Waaye nag am maa jëmmi mbooloo ma nag kuréelu xasida ba yëpp tënkundoo di dem di siyaare ci ki fi nekk Sëñ Tuubaa, loolu daanaka amul. Kon loolu nag yell na ci ñun ñëpp kuréel yëpp ñu dajaloon def ko benn. Fi ñu ko waxtaanee ñu ne kon nag ginnaaw yell na nan dem ci suñu jëwriñ sëñ Amsa wa yëgal ko ko. Bañ demee sëñ Amsa leeral ko mbir mi ni ko ñu ne dañu am pas-pasub ñi def kuréel xasida yëpp ci Sénégal ak bitim réew nu ànd at mu ne nu dajale suñu àddiya yëbal ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Sëñ Amsa daal di am ko mu woon ni ko kaay mu ñëw, mun ko yow lu ma doon wax fan yii.
Kooku ni ko lii nga ma nettali ñoom la ma moom nga mën wax ni war nañoo ko tënku ci génn kuréel. Mun kon loolu muy lu jàppandi. Bañ fa jógee ñu dem Cheikh Ablaye Bamba Sarr Ndar. Bañ fa demee ñoom dañ ko nuyu rek, jotuñu ko wax dara. Mu daan seen yirim di yéen seen kuréel bi bu ngeen fexoon ba mbooloo mi at mu ne ki fi nekk Sëñ Tuubaa ñu siyaare ko. Ñun ko sëñ bi loolu lañ doon wax si sëñ am sëñ lañ jóge. Kon ñu xam ne nag loolu moom lu suñ borom dogal la. Ca la ñu daal di kon bisub xasida bu Tiwaawan 2017 ca la ñu dajale, ñu ni kuréel yëpp nga fa. Ñu daal di woote ab réunion ci biir jumaay Sëñ Tuubaa ja, ñu beru jëwriñ yi, ñu fay jàpp réunion Thiès. Ñu ni Thiès moo gën a diggu doomu. Ñu jàpp fa réunion daal di tëralu kuréel gi, ñëpp ànd ci. Ñu daal ni kon kuréel bi ku ci bokk ku ne at mu ne 60 000 lañ la sas. Bépp murit boo nga xamante ni bi nag bokkoo ci kuréel, waaye yow murit nga rek tey yëngu ci xasida yi, soo ko mënee 2200, soo ko mun 1200. Sëñ am sa nag moo ko yaatal ba ni bu loon yem ci rek kuy def bu xasida, képp ku yor jukki rek boole leen ko ci. Te murit bu xëy jàng xasida daanaka amul, moo tax ñu yaatale ko noonu. Léegi nag ñu daal di dem ci sëñ Sidi Muxtaar, premier siyaar, siyaare 1 million 500. Daaw ñu siyaare sëñ Muntaxa 2 millions 500. Bu ci nekk nag sëñ am sa alalam da ci dem bu baax a baax a baax, te bu ñu noppee xéewalee fay war yëpp moo koy def. Loolee nag moo tënk mbooloo mi, mbooloo mi daal di tënku fal bureau. Sëñ Aliou Diop nekk ca kanam, ñu teg ci Njaay xasida bu Mbuur, Momar Diop bu bokk Hizbut Tarqiyyah te nekk Diourbel, moo ko Xaadim Fall bi yore bisu xasida bu Thiès, ñoom ñaar ñu def leen secrétaire. Trésorier général ñu def ko Assane Yadd bi nga xamante ni mooy trésorier Kanzul Muhtadin bi nga xamante ni moo yore bisu xasida bu Pikine bi, en même temps mooy jëwrinu Wakaam. Ah, information ñu jox ma ko man maag Yérim Aaw bi yore Kanzu. Noonu daal la mbir mi demee, bureau ba tënku ci provisoire. Bañ demee nag ba ñëwaat nag la ñu tëral bureau bi nag gën koo yaatal ba waa Touba ak ñëpp dugg si. Liggéey boobu nag di dox ba sëñ Amsa bi mu wootee ci université bi, loolu tax mu woo ñun ñëpp ñu daje këram waxtaan tënku ni ñuy def ba mën a participer ci université bi, ba fekk sëñ Muntaxa Poroxaan jébal ko 37 millions. Mu mel ni 7 37 milliards yi muy li mu laaj, million bu ne, milliard bu ne, million lu xasida dem na ca. Mbooloo mi nag noonu la tënku te noonu la fas yéene yi demee di gën a yaatu. Biñ ko mujjee tënk 64 kuréel la woon ci biir Ndakaaru rek la, waxuma sa bitim réew, waaye biir Sénégal rek 64 kuréel la woon. Te ci diggante bi am na lu mat juróomi kuréel ci tabiwaat ak ñeneen ñoo xamante ni bii ñi ngi yëglu ba xam ne fi mu toll sax suba am nañu réunion Louga, réunion nationale. Mbir mi daal noonu lay doxee, mi ngi gën a yaatu ba waa bitim réew tàbbi ci, ba Gabon bii, États-Unis ak France ak Italie ñëpp bokk nañ ci. Ziar bii passé rek université bi waa New York yónnee nañ ci njiital sëñ Momar Ndiaye. Démb ba léegi mi ngi may woo ndax di suivre affaire bi ba ma yónnee ko seen vidéo yi, yónnee nañ ci 2 140 000. Mbir mi nag kon mi ngi dox, ñu ngi sant bu baax daal di xaar xëy na yeneen laaj yu fi amaat.
Macha Allah, Baye Abdou Karim, fi ñu jëm si rek mooy kuréelu xasida gi nga xamante ne fekk nañ leen fii ci Gabon ci njiital Serigne Cheikh Seck mi. Maanaam mu mel ni doxalin bi nga xamante ni miine nañ ko Sénégal, ñoom dañ leen cee fekk si fii ñu koy def. Te kenn ku nekk xam ne mbokku taalibe yi bu ñu xasee ba génn rek lu mel ni daje di def bisu xasida, day mel ni pas-pas dëgg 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 lay lal. Ndax day mel ni bi ñuy jógee Sénégal di ñëw fii, day mel ni dëgg la liggéey Sëñ Tuubaa foo ay nekk fépp foo mënti dem war nga faa mën a sóoraale, waaye fexe ba taxawal fa mbooloo moo xamante ni mboolem xasida la di def li nga xamante ni mooy bisu xasida. Te bisu xasida kat li ma koy faral di wax saa su nekk, ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal sax dañ ciy am ay jànkonte, waxuma la ak nag ñoo xamante ni dañoo génn doon ay étranger nga xamante ni fiñ koy defee maanaam foog ñu am ci foog ñu am autorisation, maanaam lu ci bëree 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 bëri loo xamante ni dañ koy faggu ay jaayante lay doon yoo xamante ni du bokk ak ñi nga xamante ni ñooy nekk Sénégal. Ñoom ñu nekk fii di nab nabi ci xasida yi, nga ñëw fii bàyyi ko Sénégal ñëw fekk leen fii ñuy doxal loolu, ban jàngat ngay am ci seen mbooloo moom ñoom?
Jaajëf sëñ Modou, loolu moom day wane nag am nañ passif, ndax fee ca Sénégal day yàlla xam na ni xam naa ci ay kuréel yu bëree bëri bëri yoo nga xamante ni def nañ bis xasida ba pare ay ba topp leen ci ren ba déwén. Lu jeex ay yoo xam ne mën naa ne xasi kuréel sangam kuréel sangam muy lu ma leer nañ. Kon Bu ñu nekkee fii ñoom di def bisu xasida, xam ne saal ba ngay nekk da nga koy luye, lépp da nga koy luye. Ku fiy def dara ngir Yàlla daanaka amul ci lu mu jëm ci matériel. Te ñun fee da ngay gis ko daayira bu dee kuréel bu ne Tiwaawan, da ngay gis daayira boo xam ne am nay rajo du ko indi, koo xam ne ay am nay basang da ko indi du ko luye, koo ami chaise indi ko du ko luye. Bu dee fii nag lépp dañ koy luye, kenn du leen lebal dara. Kon buñ fa taxawee lu mel noonu, rawate nag ñu dem bay woo ay jàngkat ñu fi ñëw, te xam nañu fii ku fi déplacé ni war ko bëgg a dagal bii aller retour ak la ca war, maanaam lu dis la. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom nag ñu gën koo mën, ndax ñoom Yàlla dogal na sëñ Cheikh Seck mii moomu woo daaw bi ñu ne ba mu ne ma kuréel bii ngay waxtaan nañu ba ni jàngkat bi fi ñëw ren sëñ Moustapha ñi ngi lay nekk, te aw ma ñu numéro am, ma daal di koy jox numéro sëñ Moustapha ñi ngi ci saase, ma daal di koy ma daal woo sëñ Moustapha ñi ngi ni ko nag sa kuréel sa numéro jox naa ko waa Gabon, ñoo ma ko doon laaj, buñ la woowee rek na nga xam ni maa leen ko jox, dañ laa soxla. Kon léegi loolu leer na. Te ren jii gis nga jànkat yi ci siyaar bii li fi teew ci jànkat kenn xamu nu mu toll. Waaw, kon nag loolu Pastef dëgg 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 moo ko lal. Waaw, ñi ngi ñaan nag Pastef boobu ñu am suñu borom yokk ko, yokk xéewal yi, te di ci lancé waale appel nag ñun ñi xam ne gan lañu, yéen ñi nekk Gabon ak li ko wër, xam ni liggéey Sëñ Tuubaa la. Ki ko jiite kat ñëpp ko xam ci Sénégal, ñëpp ko jox cër, muy sëñ Amsa. Te xalif général ci boppam moo ko teg loxo, moo ko ni lépp lu jëm ci xasida yi jiitalu ma ci kenn, yow laa jiital. Ba bañ ba benn panu safar bu ñëwee ñu woote ko ci Jumaay Tuubaa ya, ñu fanaan fa ba 4 heures du matin ñu ñaan. Buñ nee màggal gi ñëw na ci su buñ ne suba la màggal ak bisu màggal bi fi ñuy julee it foofu la ñuy dajee ci njiital sëñ Moustapha Mahmadan, fa la ñuy dursee xasida yi ak alxuraan 24 heures, ñaari fan yëpp 24 heures sur 24 day tourné, te loolu lépp ci njiital sëñ Amsa la. Waaw, kon nag ñoom bu ñu nee ba tàbbi ci kuréel bi, ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal suñu borom yokk seen kattan. Tey woo nag waa daayira Gabon ñëpp daal ñu ngi woo ñu tàbbi ci liggéey bi, xam ni liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa la, bu Sëñ Tuubaa nangu la, amuñu si luñ ci werante. Ndax sëñ Muntaxaa ba mënu woowee ban ko joxe suñu addi ba pare def ni yéen de li may santaane ak digle yéen bokku leen ci, ñun dañu ñun ak maa ñeneen a tax loolu ak mbaaxama. Waaw, kon nag ku ci tàbbi war ngaa sant bu baax a baax a baax. Waaw, jaajëf.
Macha Allah, Baye Abdou Karim Ndiaye ci kàddu yu matale yooyu. Mbokk yi, ku ko dégg rek xam ne saa su nekk li ñuy faral di wax, liggéey bi nga xamante ni Serigne Touba maanaam taw feexe nañu ko ñun ñi nga xamante ni ñooy ndam na bi ci xasida yi. Saa su nekk li may faral di wax du Pastef, waaye taw feex lay doon, Serigne bi boole la ci ñooñ xasida. Waaye ku dégg kàddu yi nga xamante ni moom moo fi jóge léegi rek xam ne li muy wax teg na ko ci pas-pas, xam ne li muy wax dëgg la, dëgg wér goo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel rek di nga ko mën a rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye ci suñu njëlbéen wax rek, comme li ñu waxoon rek, mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba Gabon saa su nekk di fi amal bisu xasida yi nga xamante ni moo fi am, te ren jii doon neen juróom-ñaareel bi yoon ñu koy amal fii ci Touba Gabon. Saa su nekk kenn ku nekk xam na ne génn li ci nekk ci ay xat-xat ak li ci nekk ci ay métit, saa su nekk lañ koy faral di bamtu lu nekk, mënuñu koo wax ci ay micro. Waaye saa su nekk nag bu fekkente ni loolu dafay am ba mbokk taalibe yi fexe fee daje di fi taxawal bis boo xamante ni bu amee àdduna ñoom ñëpp ñoo ci teg seen bët, xam ne kat am na ay murit yu nekk bërëb sàngam ñi ngi amal bisu xasida bay jële ay nit Sénégal, ay jànkat di leen fi indi. Loolee pas-pas la, te it lu ñu war a wane la bu baax a baax a baax. Ci biir loolu nag ku dégg mbooloo mu toll noonu di nga xam ne tënku nañ ci organisation, waaye tënku nañ ci communication, ndax communication mooy waral nit ñi jot ji. Ndax ku mel ni man ak keneen ak keneen laataa ñuy ñëw Gabon déggoon nañ bisu xasida bi bu baax a baax a baax. Loolee nag li ko waral communication am na rôle bu rëy boo xamante ni joué na ko ci bu baax a baax a baax. Xam naa ci biir loolu la ñuy jox sëñ Alaaji mi nga xamante ni moom it moom moo yor communication bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci Touba Gabon, rawatina ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñooy taxawal bisu xasida bi fii ci Gabon. Mu wax ñu rek lenn ci naka la ñuy taxawalee ak naka la ñuy organiser li nga xamante ni mooy communication bi ba bisu xasida bi mën a law ci àdduna danjal këpp.
Bismillah, auzu billah, inna waliyillah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Xaadimal Moustapha sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaanal sunu buntu ci kër Sëñ Tuubaa di Sëñ Abdu Lahat moom Sëñ Sohaybu, sunu borom dëpp ko kàttan ak mbooleem njabootuk Sëñ Sohaybu gi.
Waaye di siyaare ñi nga xam ci ñoom lañ bokkal plateau bi, di ko commencé ci sëñ Abdul Karim mi nga xam ci moom lañ dendal, nga xam ci bokk na ci ñi nga xam ne si Yàlla dogal na ñu jiite ahlu xasida yi. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Modou Faye, nga xam ne si kenn ku ne xam na liggéeyam ci Touba Vision. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndax moo waral émission bi am. Waaye sunu jëwriñ nga xam ne si lépp mooma di Serigne Cheikh Seck, Yàlla dogal muy koo xam ne si xasida rek moo ko ñor, sëriñ bi rek moo ko ñor. Nga xam ne si mbir mi bu taxawee, Yàlla ak jëmmam ji la, ndax lépp lu am rek sabab bi am na fu mu jaaree. Waaye Yàlla dogal sabab bi jaar ci moom, nu waxtaane ko. Yàlla dogal ñu koy def ba tey ren bii passé di ñu def muy 2019 bi, moo nekk juróom-ñaareelu édition bi. Ñu sant ci Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, xam ne moom moo ñu jàppale ban man ko, ndax yombul. Comme ni ko Sëñ Abdou Karim waxee léegi, boo nekkee fii ci àll bi, rawatina fu mel ne Gabon, nga xam ne si dëkk bi seer na seer goo xam ne si lépp loo fi taxawal rek dana metti. Waaye nag Sëñ Touba ko ànd ak moom dara du metti. Xasida it ku ci nekk sëriñ bi moo lay jàppal boppam, ndax yaakaar naa dama koy wax lu bari mbooloo mi, nee naa wax leen liggéeyub Sëñ Tuubaa moom na nga fexe rek ban boole la ci ña koy liggéey, waaye nañu xam ne sëriñ bi moo koy jëfal boppam. Waaye fexe ba ràññeeku ci nag ba képp kuy tudd mbir ma tudd la, loolu xéewalu Sëñ Tuubaa la. Kon ba tax na ndimbalul Yàlla lan am rek ñu ñuy tudd di tudd xasida yi, waaye nun duñ ci lenn, lépp sëriñ bi la. Waaye sëñ Modou, comme ni nga ko waxee rek, communication moo yor lépp, ndax lépp lu dox wala lu jàll ba mbooloo ma mën caa teew teew gën bëgg, communication mooy def loolu. Nga xam ci kon day bokk ci liggéey bi nga xam ci ni day xaw a metti lool. Waaye nag ñu sant ci Sëriñ Tuubaa, ndax jëwriñ yi ñu koy def loo xëy na xool nañ ba xam ne xaw na noo màcc ca loola, ñu ne ñu naa yor loola, looloo tax rek, waaye doonul sax sunu mbir. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom boo ko dee jëfal moo lay indiquer boppam, wan la yoon wa nga war a jaar. Ba tax na metti na, waaye nag ñu ngi ciy sant, ndax bisu xasida moom lu mu gën a mën a law ci adduna bi rek moo gën. Te it communication bi lu mu gën a jàll rek, nit ñi di gën a xam li ñu jublu mooy lan. Te li ñu jublu mooy lan? Mooy xasida. Li ñu jublu mooy lan? Mooy alxuraan. Li ñu jublu mooy Yàlla, yonent bi di Serigne Touba. Ndax képp ku nekk ci Yàlla, nekk ci yonent bi, nekk ci Serigne Touba, la mu digle ak la mu tere, ca loola ngay dox. Te kon ñun ca loola rek la ñuy dox. Ba tax na communication bi daal, niñ koy jàllalee mooy dañ koy njëkkee ci fi nga xam ci fi lañ nekk ci réew mi. Mbooleem bu nu jubee bis bi, fépp foo xam ne si ab jullitang fa, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa fa, danañ fa teg suñu tànk, wax la liggéey bi ñuy liggéey, nan lañ ko bëgg a liggéeyee. Rawatina dayre yi nga xam ci ñooy dayre yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ci ñoo nekk fii ci Libreville, nga xam ci toll na ci, comme ni ko sëñ Cheikh waxee woon léegi, daanaka juróomi dayre wala juróom benn dayre yoo xam ci ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Waaye bu liggéey bi jub seet, mbooleem koo xam ci yaa ngi fi te bokk ci Serigne Touba wala nga bokk ci seexi Serigne Touba yi te nekk ci dëkk bi, danañ dem ba ca yow, ñu yëgal la liggéey bi nan ko bëgg a liggéeyee. Ak cantaakoon, waaw, cantaakoon ñoom it ñi ngi fi, ñoom ci daayira liñ bokk, waa kër Cheikh Béthio ñoom it ñi ngi fi. Waaye képp koo xam ci kilifa nga rek te nekk ci dëkk bi, Yàlla dana dogal ne danañ dem ci yow, waxtaan ci yow, wax la li nu bëgg ak nan ko bëggee. Waaye lépp nag mu yem ci taalibe, commencé ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, commencé ci xasida yi, yem ci xasida yi, noo ko sëñ Muntaxa Mbàkke di waxee. Loolu daal mooy mbir mi. Waaye amul kenn koo xam ci daal dana ko déggandeem ci àll bi, danañ dem ba ci yow, rawatina kilifa yi, wax leen ko, lu ci mel ne soxna maam Jaara mi fi nekk, moom soxna May, ak sëriñ Baraka ak maam Cheikh Mbàkke ak sëñ Abdourahmane ak mboolem kilifa yi nga xam ci ñi ngi ci réew mi daal, Yàlla dogal na danañ dem ci ñoom, waxtaan ci ak ñoom, ban jox ñu ci seen xalaat, ñu doog a doxe noonu. Sëñ Modou. Kàddu yu mujj yi nag mooy sant Yàlla rek, ndax lii ak cant la, ndax lu ci mel ne xasida ñu taxawal ko fi, def ko juróom-ñaari yoon, waaye Yàlla dogal na ñett yu mujj yi nga xam ne si moom lañ mujj def, lañ ko commencé tuddee ay xasida. Bañ njëkk a tuddee xasida mooy Wakaana Xaqan lañ ko tuddee woon. Bi ci des ñu tuddee ko Jaalibatul Maraqib, bi ci des ñu tuddee ko Mafatihul Bisri, mooy bii mujj. Te jëmmi Bisri moom, Mafatihul Bisri, kenn ku ne xam na li muy tekki, ndax ñun ñëpp mbégte lañ bëgg, ñun ñëpp caabi ju mën a ubbil ay xéewal ak àjjana lañ bëgg. Te kon li ko sëriñ bi tënkee, ñu defee ko noonu, waxee ko noonu, kon kenn ku ne xam na ne fi ñu jëm xam nañ ko, fan bëgg a egg it xam nañ ko. Waaye nan ñaan Sëriñ Touba mu dimbale ñu, jàppale ñu ba musal ñu ci seytaane, ba lu nu bëgg lépp ñu mën koo am ca nañ ko bëggee tem yem ci sëriñ bi. Di ñaan nag képp koo xam ne si yaa ngi dégg suñu kàddu fii ci réew mi ak ci bitim réew, na nga xam ci mbir mi sa mbir la, ndax xasida moom kenn ku ne xam na ne benn arafu xasida kum nekk ci sa bopp, bu la ko sëriñ bi téyelut du xaj ci yow. Waaye nga gis ku mel ne sëñ Modou Faye nga xam da nga koy romb mu wóor na la mokkal na Mafatihul Bichri, wala sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne si nii moom it moo jiite Touba Vision, mooy ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yokk ko te dëpp ko kàttan ba li mu yéene liggéey sëñ Touba lépp mu defe ko ci nam ko bëggee. Ñu ngi jégalu kàddu yi daal, di jégalu ci loo xam ci waroon nañ ko wax te waxuñu ko, ak fàtte loo xam ne si nii waroon nañ ko wax. Ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax. Xëy na day jafe ci wax ci télévision, waaye nag ñi ngi sant Yàlla di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Jërë ngeen jëf.
Kaddu yu mujj yi rek.
Waaw, kaddu yu mujj xanaa damay sas waa Gabon, am lu ma leen bëgg a sas ñu dox ca. Mooy ginnaaw sëñ Tuubaa moom def na fi 7 at. Jëkk fii nu toog di Montagne Sainte. Kon def na fa ab diir. Kon bind na fa ay xasida. Ñu saytu xasida yi mu bind fii ci Montagne Sainte. Ba mu fa jógee mu dem Mayomba, def na fa 5 at, ñu saytu Mayomba xasida yi mu fa bind. Ba mu fa jógee ñëw na Lambaréné, def na fa 2 at, ñu saytu Lambaréné xasida yi mu fa bind. Xam ni fii bind na fi xasida yi, fee bind na fi xasida yi, Gabon bu ñu ko boolee nangami xasida la fi bind. Loolu sas naa leen ko, gëstu leen ko ci magi Tuubaa yi. Ku ci mel ni sëñ Bassirou Touré nag moom kenn la ci nga xam ne mooy ngeen ci am bunt ak ñeneen, waaye sëñ Bassirou Touré bunt la ci. Waaw, bi ci des mooy information bu ma yëg joxle boo xam ne xëy na yëg ngeen ko wala yëgu leen ko. Na ngeen yëg ni sëñ Amsa yóbbu na sëñ Aliou Diop mi nga xamante ni mooy jëwriñu di mu xadal mi xitma di jëwriñu diiwaanu ahlu xasida, yóbbu na ko Makka. Maanaam samedi la ko woo ci guddi ni ko dama la yóbbu Makka, altine ngay dem. Samedi ci guddi la ko woo ni ko altine ngay dem. Ba fi mu toll ma nga Makka. Waaw, dem boobu mu dem nag na sëñ am sa xam ni diwaanu ahlu xasida ñëpp ñëpp nga Makka fi mu toll di aj. Waaw, loolu mooy pas-pas bi. Te pas-pasam moom mooy di yóbbu par benn, di yóbbu par benn wala par ñaar ba ñëpp mat. Kon nag kon ku mat a ñaanal la, ñu maan ak suñu borom yàgg fi, mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey bi mu naan lépp nu ànd ko moom ba jëbal ko suñu Tuubaa te dara bañ cee yàqu.
Macha Allah, jërëjëf Baye Abdou Karim Ndiaye ci kàddu yu rafet yu matale yooyu. Di ñaan Baye Alioune Diop xidma moomu nga wax foofu nga xamante ni fa la nekk muy Màkkatal Mukarram, Yàlla na ko suñu borom gën a taxawu, gën a kàttanal ba muy ñëwaat ci liggéey beeg jàmm, ndax moom kenn la koo xamante ni it ku dul turam wala nga xam ko rek ci lenn lañ ko xam, muy liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi. Ku ko sopp rek ci xaside yi nga ko soppee, waaye rawatina ak dëggoom ak jox yitte li nga xamante ni mooy xaside yu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, daa mel ne waxtu wi mi ngi bëgg a mat, xanaa kàddu yu mujj yi rek bu ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi.
Waaw, sëñ Modou, noo ngi sant bu baax a baax. Xam naa kàddu yi ñuy tëje mooy di dellu di sant sunu jëwriñ, sunu sëriñ, sëñ Amsatu. Kooku moom duñ lot ci di ko wax, ndax ban ko tàmbalee rek ca njëlbeen ga laa ànd ak délégation ñu dem Touba, yegg fa, waxtaan ceeg moom, mu leer, mu laaj ñu nan la ñuy dox, nan la nama doxale bis bi, ñu leeral ko lépp. Mu xamal ne nu fas yéene naa ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti. Ca mu mel ni loolu yëg nañ ko bu baax a baax. Yemu ca mu jël kaamilu alxuraan ak ñaari valise xasida jox nu. Ca boobaak léegi at mu jot mu feddali ko. Kon loolu day mel ni wax dëgg Yàlla ànd na ko ñun ci biir ak biti. Looloo tax sunu xel di ci dal bu baax a baax. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool bu baax a baax. Ginnaaw loolu it dafa am sunu sëriñ boo xam mënuma koo ñàkk bañ a tudd, muy sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis. Moom it danoo jàppale ci liggéey bi, jàppale biir ak biti, boo xam ni wax dëgg Yàlla at yu bari teew na ci, waaye 2 at yi nga xam ni njëwu fee teewul, moo ngi sottanteeg ñun ci ay xalaat ci mbir yu bari loo xam ne dinañu ko jàppale. Moo tax moom it mënuñu koo ñàkk bañ a tudd, wax dëgg Yàlla, sëñ Abdou Aziz. Ah, ginnaaw loolu sëñ Baraka, sëñ Baraka danañ ko tudd, danañ ko sant, danañ ko gërëm. Tey loolu li ko waral mooy ni nga ko waxee léegi sa biiri kàddu, danoo nekk ci réew moo xam ni dëkkuñu fi, lépp loo fi def day laaj ay këyit. Te boobu ba léegi ci njëlbéen ga ba léegi këyit yuñ fi def moom moo nu ko jàppandal. Kon nag kooku mënuñu koo ñàkk a tudd moom it, ñuy ñaan suñu borom yen bi mu ko yen mu di ko liggéey sëñ Touba mu woyof lool. Ginnaaw loolu it ñuy sant jëwriñu daayira yi nekk Touba Gabon yëpp, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Xëy na li naan xel day fàtt yenn saa yi, sànq bi may lim dama ko fàtte lim, muy daayira Touba Cantaakon yi, waa kër Serigne Saliou. Waaw, ñoom it ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ci liggéey bi lan bokk, di ci def seen ñàkk, Di ci ànd ak ñun, bokk tamit seen kuréel tamit bokk ci liggéey bi. Waaw, moo tax sànq sama xel dafa fàtt, xëy na moo tax yegguma ci woon. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant daal, di gërëm mbokk taalibe yëpp, tey ñaan sëñ bi tax ñuy def, ndax sëñ Touba dong tax ñu di ci jëf nag, du keneen. Sëñ bi tax ñuy def daal, Yàlla na nu nangul liggéey bi, may ñu kàttan ak wér ban yàgg koo def ba ñeneen suñuy doom ak suñuy rakk din ci wut, incha Allahu rabbi. Jërëjëf sëñ Modou, di sant sëñ Abdou Aziz tamit, di ko sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh ci kàddu yi matala yooyu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii nag benn jataay la woon rek ci tournée bi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi koy ànd ak yéen fii ci Gabon, waaye fii ci tey jii bërëb bi nga xamante ni muy bërëb bu sell, muy Montagne Sainte. Ngeen gis noonu tey jii ñu teew fii, fas yéene fi woon a amal li nga xamante ni mooy jataay bu tedd bi nga xamante ni demul woon ci lenn, jëmul woon ci lenn lu dul ñooñ xasida yi nga xamante ni ñoo fi nekk te dëgmal sëriñ bi ak xasida yi rek. Ñu fas yéene woon a dëkk jataayoon ak ñoom jataay boo xamante ni du jëm ci lenn lu mooy ci xasida yi. Ngeen dégg kàddu yooyu, moo doon kàddu yu jaar yoon, doon kàddu yoo xamante ni ñoom dara ñorul leen, dara yitteelu leen lu dul Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Xam naa fii rek la ñuy yemandeeg yéen, waaye ba tey di nuyu Sëriñ Abdoul Aziz Diop mi nga xamante ni saa su nekk rek mën nañ ne ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey xasida yi saa su nekk, moo xam ci Sénégal ak fépp fu mu mënti doon. Comme ni ko sëñ Xaadim waxee léegi rek sànq rek, li nga xamante ni mooy Touba Vision, Guy Mbind TV, benn chaîne la, du ñaari chaîne. Kon xam naa di leen wax dig daje suñu yeneen élément yoo xamante ni tey jii fas yéene lañ leen ko indil fii ci Gabon. Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ni am na fi rek, dinañ jéem suñu kéemtalaay kattan ba wan leen ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.